Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Ca Yàlla. Ci noonu la ki nga xamante ne mooy Yaama waxee woon kàddu yooyu jëmm jooju di Lay. Bi mu jooyee ba sërxët, jooy ba sonn, siggi xool Laay, daldi ne ko: "Laay, ana lan nga wax sa ndijaay ba mu génn àddina?" Foofu Laay ne bërit, daldi tiit, fit wi di tëf tëfi, ndax mënteeg bàjjanam taxoon na mu fàtte ay def-defam. Moom Laay, li mu def, mbon gi bàjjanam def ak ki mu ko def te Laay tase woon ak moom yërëmoon ko, taxoon na mu fàtte lim def ak lim war a wax bàjjanam. Ba bis boobu Laay lu mu waxul bàjjanam boobu di Yaama amul. Wax na ko: "Danga bon, danga soxor, yow dëmm bi ngay wax jëmm jooju yow la." Lu nekk wax na ko bàjjanam. Waaye nag bi ko bàjjan bi waxee lan nga wax sa ndijaay ba tax mu gaañu, Laay dana kamaj, tiit bari xonk cur, ay ronxoñam commencé dàq. Foofu meer Yaama daal ne ko: "Laay, bëgg naa man ak yow ñu waxtaan ci Koddu Seen, sama mag jooju may wër, te nga gis ko ba mu dénk la xale bii di Faatu ci say biir wax, ndax yaa ma ko wax. Waaye nag bala ma lay laaj fan la Koddu Seen nekk wala ñuy jublu ci Koddu Seen, dafa am lu ma ñor loo xam ne suñu dajee bii toog waxtaan, laataa ñuy waxtaan danga ma xamal ne danga may wax li nga wax sa ndijaay ba tax man ma am fit wax la li nga xam ne moom lay nëbbu tam mooy gaañ fan yi yépp. Kon nag Laay, ak lu metti metti ak lu manti doon, man moom wax naa la li may nëbbu. Xawma nag lu ma ci mën a fekk, waaye man moom lu metti metti wax naa la li nga xam ne moom lay nëbbu te moom laa denc ci biir xol. Yow nag dama bëgg nga partager ak man." Noonu Laay daal di jooy, Laay jooy ba jug taxaw te miir bi di ko dóor dóor yi metti di jooy. Foofu nag bàjjen bi tiit, xam ne Laay mii kat li muy nëbbu lu rëy la, ndax nag fi mu ko toll ak tension bi fi ko Laay yóbbu sori na. Bàjjen bi commencé naa fàtte ay problème am ngir problème yi nga xam ne moom la Laay doomam jooju nekk. Laay ci jooyam yooyu ak noonu muy gëmmee ti forcé, bàjjen bi di ko laaj: "Laay, lan moo xew? Lan ngay jooy? Dooma wax lan moo xew?" Di ko yuuxu. Laay tourné rek ne ko: "Bàjjen, dama lay wax lépp, duma la nëbb dara, ndax nag gore nga ba wax ma li nga xam ne moom ngay nëbb. Kon lu mu metti metti ak lu mu manti doon, dama la koy wax benn yoon mu jeex, ndax sonn naa te sonal na ma. Tooñ gi famille bi yépp laa ko tooñ. Man ak Maas, booy wër ku gën a bon ci àddina, boo ñu jàppee doo jàpp keneen." Mu ne ko: "Bàjjen, dina metti torop pour ma wax la ko, waaye moo wax la ko mooy nekk sama jàmm. Man ak Maas dañoo def jëf ju bon joo xam ne bon gi foo ko takk weesu na ko. Sama mag Maas daf ma dugal ci ay tooxi doono yu bari ba pare ne mes bàyyi ma ci àddina, ma dese ak xalaat yi. Xam naa ne nag maa ko gën a nekk ci noflaay, ndax maa ngi ci àddina demaguma, waaye xam naa ne moom moo ngi ci mbugal mu tar, ndax monte yooyu gëw ma ne Yàlla dinañu ko baal." Daal ne ko: "Bàjjen, Maas alalam bi mu yoroon yépp du alal bu lew, alalu sacrifice la." Bi mu waxee loolu, Yaama dana bëri tiit. Foofu Yaama dafa tiit ba yaram bi di lox. Yaama jug na taxaw, toogaat ngir tiitaange ak lox gu tara tara tar. Foofu Laay daan ne ko: "Waaw bàjjen, alal bi Maas yoroon ñu ciy dund ñun ñépp, alal bi dara lewu ci, alalu sacrifice la te ay bakkan lañu jël ci famille bi.
Foofu Yaama daan ne subhanallah, ay Laay, Laay, tëjal sa gémmiñ. Laay, looy wax ni? Wax jiide bu mu jëm kaw te bul ko àggale. Noonu Laay daal di muuñ ne ko bàjjan, déglu ma rek, tey bisu wax la te tàmbali naa ba pare, duma arrêté wax ji. Ne ko bàjjan, li may rëccu lépp ci àddina, sama mag Maas moo ma ci dugal. Xawma fan la nekk ca fa mu nekk, waaye xam naa ne mbuugal gu tar moo ngi ko fay dund, moom ak Ami jabaram. Ndax Ami moomu di jabaram, kuy bon ci àddina moom ngay jàppale, ndax lépp lu ñu dugg bokk na ci njiit yi. Bàjjen Yaama, baa xam nga ne Deliya mii may sonn di ko wër ak di sonn ci mbiram, Maas du baayam? Bi mu waxee lool rekk, Yaama dafa tiit, daan ne laa ilaha illallah, ay kii lan lay wax nii, dar gémmiñam. Mu ne ko waaw bàjjan, Deliya man mii may baayam. Foofu meer Yaama jël loxoom daal di taf gémmiñu Laay, ne ko Laay, doy na, Laay, doy na, laajatuma la dara, man ngaa jug nga dem sa nekk. Fu mu toll nii sama bopp dafa jaxasoo, xawma fan laa nekk. Ay lii yàlla na dooni gént, lii nga may nettali Laay, yàlla bu mu doon dëgg. Mu ne ko bàjjen, dëgg la te damay àggali ndax tàmbali naa ba pare. Noonu bàjjen bi arrêté Laay ba sonn. Laay ne ko déedéet, ndax li ma la war a wax dëgg muy li nga may baale àq tama tooñ la ko, waxaguma la ko. Foofu tam bàjjen bi may ko nopp di ko diglu, comme que Laay nanguwul dem. Laay ne ko Maas mësul am doom, ndax mënul am doom. Isaa mii sax ci kër gi, Maas Njaay du baayam. Foofu Yaama ne ko yow yaa bon Laay, yow yaa yées. Commencé di ko xas encore comme ni ko Laay doon xasee, ne ko yow amoo koy njaalool ku dul sa jabaru mag. Sa mag jëlee la village indi la, nga nekk ak moom mu lay jàppale. Njëkkate yoo yaa ngi njaaloo ak jabaram ci suuf, ba xam lépp lu muy dund ak jabaram, ba am ak moom doom. Mu ne ko déedéet bàjjan, yaa ngi juum de. Lépp lu ma laan def ak Ami, Maas Njaay sama mag yëg na ko te daan na ci ànd ak man te daan na ma ci fay xaalis. Ndax kat gis ngeen ne Ami sëy na ci kër Maas diir bu yàgg, mënul am doom. Ba moo tax sax bi Diliya juddoo ñu fonk Diliya. Li waral loolu mooy Maas ba ñuy ànd di def suñuy jëf yu bon, muy sacrifice yooyu ñu def, Maas moo jiite woon mbir yi, moo tax yu bari yu metti yi ci ndoddam la tegu. Te Maas bi muy def sacrifice dafa joxe waale ngóoraam pour dootul mën a am doom. Gis nga bi suñu buntu wërsëg commencé tijjeeku, boo seetloo dëgg, waxtu boobu la sama papa gaañu ak sama yaay. Bi mu waxee loolu rek, bàjjen Yaama dafa xulli bët yi, xool Laay, fixé ko, ndax xelam commencé naa ñaaw. Moo ngi xalaat ba Laay reyul papaam ak yaayam, moom ak Maas, ngir ñu am alal. Waaye nag Laay àggagul foofu. Laay ne ko boo seetloo jamono yooyu la ma Maas jëlee village yóbbu ma Ndakaaru. Jamono bi ma demee Ndakaaru, man ak Laay guddi gu jot dañ laan dem ci baar yi di màndi. Des fois ñu tëgg benn soirée ci biir kër ga, xale yi jigéen yépp ñëw. Moom daanul mën a njaaloo ak ñoom, waaye daan na foo ci seeni cër. Man mi nga xam ne nag dara jotuma, dama laan njaaloo ak ñoom di def ay jëf yu bon yoo xamante ne su ma koy xalaat àdduna day mel ne dañ ko teg sama bopp bi may dox ak moom. Ci biir xale yu jigéen yooyu ci lañu xam Ami mi nga xam ne mooy yaayu Diliya, muy Ami mi nekkoon jabari Maas. Ami ku loon jaay boppam la, ci baar yi la laan nekk di jaay boppam ak ci mbedd mi. Waaye tam rafetaayam taxoon na bi ñu waxtaanee man ak Maas ba jël décision arrêté lépp, ndax suñuy aas mu ngi continuer pour ñu lijjanti suñu avenir. Maas moom mënul woon a bàyyi Ami ngir taaram. Bi ñu waxtaanee ak Ami tam, Ami moom nanguwul woon sëy ak Maas, ndax li mu soxla ci Maas xam na ne Maas amu ko. Ndax ñun miinante neen te yàgg nañ, xamoon na ne Maas mii nekkul koo xam ne mën na sëy ak moom. Waaye nag ci suñu biir waxtaan may jàppale Maas pour mu takk Ami, ci lañu tënk ci benn waxtaan pour Ami mën naa sëy si nekk jabaru Maas.
Maas teewut dina am lu mu bëgg ci moom, waaye saa boo xam ne Ami soxla na boppam dina ñëw ci man, muy man Laay, ñu njaaloo man ak moom. Foofu Yaama dafa jékki-jékki di reetaan ki nga xam ne mooy Laay, ne ko wax dëgg Yàlla, xam naa ne nag fu mu toll nii départ nga, xam naa ne li ma la wax sonal na la ba ngay créer ay wax yu bari ngir fayu wax ji ma la wax ak ki ma la xañ ak jëf yu won yi ma def. Waaye li ngay wax ni yépp xam naa ne dara du ci dëgg. Comme que nag toll na la foofu, man loo ma wax amul problème, waaye nag li ma def moom man lu dëggu la, mais nag xam naa li nga may wax nii dara du ci dëgg, ndax yow ak Maas moom ni ma leen xamee ak yar ak mbaax ak boo leen ñëwee village ni ngeen di mel, nekkee woo leen woon jëf yooyu Ndakaaru. Lay daal di koy giiñal, waatal ko ci Yàlla waat yu dëggu, ne ko li ma lay wax nii yépp lépp dëgg la. Ami biñ ko bëggee takk, dem waxtaan ak sama nijaay bi nga xam ne moom laa waxtaanal ba mu génn àddina pour mu ñaanal ñu Ami. Ami daf ñoo xamal ne amul benn mbokk, ci mbedd mi la nekk. Mbokk yi ñu fekk ca bisu takk ga yépp, Maas moo génnee xaalis fay leen ay nit pour ñu ñëw jàppale Ami bañ takk ko, ndax xam nañ ne suñu nijaay boobu amul caaxaan te bu gisul ay mbokk Ami du takk sëy bi. Taxoon na ñun ñoo financé xaalis, jox Ami xaalis bu bari, mu wut ay nitam ñu ñëw ci ñooñu ñu may ñu jabar. Mais Ami biñ koy takk xamuñu benn mbokkam. Ami bi mu sëysee, saa bu soxlaa boppam day génnee néegu Maas, tàggu ko ne ko sama néeg la jëm. Maas xam ne Ami mi ci man la jëm. Ami bu ñëwee ci sama néeg lay fanaan bu bët set. Man ak moom noonu lañu nekkee ba ni ñu amee xale bu jigéen boobu muy Dilia. Yéex nañoo am doom nag. Li waral loolu nag mooy Maas d'accordoon na su Ami soxlaa boppam mu ñëw ci man, waaye d'accordul woon ma am ak moom doom. Waaye nag bi ñu demee ba ay jëmmi jamono, famille bi ñëpp di wax lan moo tax Ami mënta am doom, ñëpp di conseiller Maas pour mu takk baneen soxna, ak xamuñu problème bi ci fan la. Taxoon na Maas pour mu teggi tuuma, mu waxtaan ak man ak Ami, ñu waxtaan ba liñ laan jëfandikoo pour bu ñu njaalowee du ñu am doom, ñu arrêté ko ba ni ñu Yàlla mayee xale bu jigéen boobu di Dilia. Jamono yi nga xam nag Ami ëmb na Dilia, mu leer ma nàññ ne Ami doom ji mu ëmb man maay baayam. Jamono yooyu nag la ma Yàlla wan boppam ba waral ma wàññeeku, xam ne yoon bi ma nekk baaxul, ba ma fexee tegu ci yoon bu leer bi pour Yàlla jégal ma samay bàkkaar. Ndax jamono boobu laa tëdd benn guddi gént dee dikkal ma. Dee dikkal ma ci anam bu méttee méttee métti, anam bu tar loolu sax. Laataa may faatu rek, coono yi ma jàkkoonteel mënuma laa wax mettit gi nu mu toll, ndax ci ak lakk laa faatoo ci sama biir néeg, mu tàkk-tàkk gu metti boo xam ne mënumaa génn. Lakk gi wër kàpp néeg bi ba jàpp sama yére, ma lakk-lakk gu metti ba xëm, sama yaram bi ñor xomb. Waaye teewul sàppoor bi may génnee, muy bi ñu fay lakk gi, maa ngi dund, deewaguma. Sama yaram bi fenn desul, lépp a lakk ba ñor xomb. Am na ay cër yoo xam ne sax dafa seey ci sama lakk googu. Noonu lañ ma yenoo yóbbu hôpital. Gént gi mel ne ay at ci man, gént gi yàgg loolu te benn guddi rek laa ko gént. Lakk yooyu saa bu ma xëyee day gën a metti, sama yaram bi di génnee ndox, sama deru yaram di xolleeku. Ma dund ak moom lu toll 2 at doog di génn àddina. Metti du dee nekk loo xam ne dund naa ak moom 2 at, saa bu ma xëyee metti di gën a yokk ba ni ma faatoo. Bi nga xamante ne suul nañ ma ci biir bàmmeel bi, awma fa jàmm ngir ay coona ak ay lakk-lakk ak ay nit ñu ñaaw ak ay rab yu ñaaw, ba niñ ma mbugalee foofu mbugal mu tar jàllale ma mel ne dañoo xëy xëy rek bis ñu ne bis penc taxaw na, dañuy atte jaam ñi. Waaye lii tax man su ma xalaatee bis boobu ma tàqali kook sama sago, lii tax nga jékki-jékki gis ma may yuuxu wala ma dégg wax waxtaankat di jooy, bis penc boobu ñuy wax ne am na te dina agsi. Daan ne ko bàjjen, bis boobu taroon na trop trop ci man. Bàjjen, Yàlla nañu Yàlla àtte ci yërmandeem te bañ ñoo topp ci suñuy jëf. Waaye bis boobu tar gi Mënuma laa wax fi mu tàmbalee, mënuma laa wax fi mu yem, ndax man Laay bokkoon naa ci ñi gënoon a yées ca bis boobu, ñi gënoon a torox, ñi gënoon a mettili ay mbugal ngir samay jëf yu bon ak njaaloo ak bakkan yi ma ànd ak sama mag jël ko. Bis boobu taroon na tar goo xam ne man ak Maas ak Ami ñoo bokkoon fenn fu ñu nekkoon, ñoo bokkoon même mbugal bi ñuy mbugal. Mu taroon trop nag, yàggoon trop, donte benn guddi laa gént gént gi, waaye gént gi comme ay junni junni at ci man ngir mettit ak yàgg. Waaye bi ma yeewoon ne bërit, Yàlla dogal ci man-manam yee ma, ma yeewu, lépp nekkoon ay gént ci man. Sama gént googu nag moo nekk gént gi nga xam ne moo ma yee ci àddina, ma xam ne àddina bi li fi nekk yépp dara amu ci solo. Loo ci topp sa bànneexu bakkan, am na bis bu lay xaar bu mu la mën a jural ay musiba, muy bis penc bu mag bi te faw dina agsi. Sama gént googu nag tax na ma xam ne li ma laan dox ak li ma laan def yépp, jàpp ne maa nekk ci dëgg, lépp dama loon nelaw. Mais bis boobu bi ma nelawee ba yeewu, ci laay doog a xam ne maa ngi doog a yeewu ci àddina, ndax lépp lu may dégg ci lu baax lu am la, te mettit bi may dégg ci bis boobu tam lu am la, ndax dund naa ko ci samay gént. Gént googu yeema ci àddina ba tax saa bu ma xalaatee jamono ji li ma weesu ci mbonte, ay jooy laa koy mottalee.
Gént gi yee na ma si àdduna, su ma xoolee sama ginnaaw, sama xol jeex, ma jooyoo.
Ndeysaan, foofu laay sëgg, jël ñaari loxoom teg ko ci kaw óomam, jël boppam teg, sëgg di jooy jooy yu méttee méttee métti. Bàjjanam di ko dëfal, waaye tam bàjjanam di jooy, waaye waxtaan bi am na lu ko ci def kumpata des na, waaye bëgg na koo laaj Laay pour mu leeral ko. Waaye nag Laay état bi mu nekk ak jooy yu metti yi muy jooy mënu koo laaj dara. Bàjjanam bi mu ko defalee ba Laay arrêté ay jooyam dal, yaa ma ne ko: billaay, li nga ma nettali bu fekkee lu am la, bu fekkee dëgg la, yow tax nga sama xel dal ci sama diggante ak sama borom, ndax Maas li nga def rëy na. Waaye li ma gën a jaaxal mooy bakkan yi nga wax ne rot nañ ci famille bi, te yow ak Maas yéen a def loolu, yan bakkan la? Laay daan na ko: bàjjan, loolu duma la ko wax, ndax loolu laa wax sama ndijaay ba mu yóbbu bakkanam. Te fii nga toll ci état bi, bi may toll fii ci waxtaan bi sama diggante ak sama nijaay, fii la sama nijaay tolloon. Ni ma toogee di jàkkaarloog yow di wax, day mel ne bis bi may waxtaan ak sama nijaay lañ may répété waatal. Benn la état bi nga toll, fii la sama nijaay tolloon. Kon duma mas a àggale waxtaan bi, ndax wóorul ma lay wax loolu mu lay gaañ. Te nag yow rekk laa fi dese te bëgguma laa ñàkk. Jamono boobu tam bàjjanam Yaama bàyyiwu ko benn yoon, moo ngi koy forcer pour mu wax ko lan moo xew dëgg ak lan la war a wax ndijaayam ba mu ñàkk bakkanam. Jamono boobu tam xale yi moom ñoo ngi ci saal bi di seetaan télé. Déggoon nañ bruit bu bari ci néeg Yaama, waaye mujj gi déggatuñ bruit. Ñu toog continuer di seetaan seen télé, di kaf di reetaan. Duudu moo ngi foo ak rakkam jooju di Faatu, muy xale bi Laay foroon. Isaa tam moo ngi toog yor commande bi, jàkkaarloog télé bi. Kodd mu ndaw muy doomu meer Yaama bi daal di wax ak Isaa ne ko: kaay jël ataaya ji nga yóbbul ko sa maam ak sa papa. Defe naa ne nag sa papa moo ngi sa néeg maam, génnagul bi mu fa duggee léegi. Xaw ma lu ñuy waxtaanee, waaye seen waxtaan bi yàgg na. Noonu tam Isaa daal di teg commande bi, jug ñëw, Yaama jox ko palaat bi teg ci ñaari kaas ataaya. Isaa dox pour yóbbul ko ki nga xam ne mooy papaam boobu di Laay ak ki nga xam ne mooy Yaama. Ca Yàlla mu nekk nag lu doy doy waar, ndax jamono boobu Isaa jóge ci saal bi di indil maamam jooju ak papaam bi ataaya. Jamono jooju Yaama forcé na Laay ba sonn pour mu wax ko li mu wax ndijaayam, waaye Laay dafa bañ. Waaye Yaama tam ci waxtaanam ak Laay am laneen lu ko def kumpa, mu daal di koy laaj ki nga xam ne mooy Laay, ne ko: Laay, comme que yow bi Ami ëmbee Diliya ci nga géntoon gént googu, ba laata Ami di am doom muy Diliya moomu, tourné nga jublu yoonu Yàlla, Génn ci yoon bi nga nekkoon, xam ne yoon bi yoon bu lëndëm la, te boo ko toppee di nga sànku. Kon defe naa ne yow ak ki nga xam ne mooy Ami, yéen ñaar séqaatoo leen dara boobu ak léegi. Laay daan ne ko waaw. Mu ne ko tam Maas tam mënul woon a am doom. Laay daan ne ko waaw. Mu ne ko kon Laay, Isaa di doomi Ami, kan mooy baayam? Bi muy wax loolu, tombanteeg sustu Isaa xàccoon loxoom bay waaj a fëgg pour yëglu ñu tijjil ko mu mën leen a jox ataaya ji. Waaye nopp amul kubéer, te bi mu taxawee ci buntu néeg bi takk baat boobu la tombanteeg sustu mu dugg ci ay noppam. Isaa daal di taxaw foofu. Laay daal ne ko bàjjan, Isaa man mii xawma kuy baayam. Noonu Isaa daal di tiit, ndax mu ngi dégg Laay di wax. Isaa tiit, xulli bët yi. Laay di wax ak Yaama, Isaa mu ngi taxaw ci bunt bi, ndax da leen doon yóbbul ataaya. Tombanteeg dégg turam, waaye tam li ñu teg ci turam bi xaw a diis, mu taxaw di déglu. Ki nga xam ne mooy Laay daan ne ko gis nga, ginnaaw bi jëmm jooju di Deliya juddoo, Ami jur Deliya. Ami fan yooyu muy ma jàmm ak salaam ci bëgg ma jaxasoo ak moom, waaye man dama loon bañ, ndax jamono jooju tiit naa, te li ma def ci jëf yu bon yépp maa ngi koy rëccu, te bu ma xalaatee sama gént gi rek, lépp lu ma naroon a def dama koy bàyyi. Des fois saytaane dem ba may gañe, ba ma nar a nangul Ami li mu bëgg, muy njaaloo ak moom, waaye gént gi bu dikkee sama bopp bi rek damay bàyyi lépp. Ami tam bi ma toppee ba sonn, boole ma ak Maas, Maas waxtaan ak man ba sonn, mujj gi ñu dem ba jibootuñ ci ay kàddu, ndax nanguutuma loolu ma daan dund ak ñoom. Jamono yooyu nag ci la Ami di commencé bu soxlaa boppam génn kër gi dem wëri ko faneen. Xaw ma nag fu mu laan ko wutee. Maas tam forcé naa ko ba sonn pour ñu sensé doxalin. Nettali naa ko gént gi, waaye déggul, gisul, ndax jamono boobu àddina jay na ko te fëkk na ko ba mënta dellu ginnaaw. Wax naa ko mu fase Ami ba sonn, waaye dafa bañ. Li taxoon mënuma woon a indi benn problème ci kër ga, dëgg gi di feeñ ndax ñu tàqalikoo ak Ami. Diliya jamono jooju xàmmee na te moo ngi màgg, te Diliya jamono jooju Maas la jàpp muy pàppam. Te man tam jamono jooju ma yëg ne Ami dafa ëmb, takk naa soxna ba sama soxna toll na ci diggante. Sama ëmb soxna soosu di yaayu Duudu, muy sama soxna su baax soosu, moo tax ma xam ne jamono jii Ami mi nga xam ne mooy yaayu Isaa dafa ëmb, te jamono jooju la ëmb Isaa. Bi ma yëgee ëmb bi sokewu naa, ndax xam naa ne Ami moom doom ji mu ëmb Maas du baayam, ndax Maas mënulu ko dara. Waaye nag kan moo war a def jëf jooju ki nga xam ne mooy Ami jaaxaloon na ma. Fexe naa ba wéet ak Ami, waxtaan ak moom, waaye daf ma toroxal, jànne ma. Bëggoon naa koo génnee ci yoon bu mu nekk, waaye Ami jamono jooju kenn mënu koo wax lu mu dégg. Man sax dama mere woon ngir li mu laan def ak man, ma dem ba bàyyi ko. Bis bi ma koy laaj kan moo jur doom ji nekk sa biir bi, daf ma xamal ne sa yoon nekku ci, yow seereel sa bos te nga bàyyi bosu jàmbur. Comme que mënulu tooma dara, te kii itam ci kër gi mënulu ma dara, man dinaa wëri foo xamante ne fa laay wutee sama bànneexu bakkan, ndax bi may dugg ci sëy bi waxoo leen ma woon lii, da ngeen dem ba ci biir ngeen bëgg maa war toroxal ma, jànni ma, daal di dem. Waaye nag mënumaa indi benn problème, ndax problème bu am dëgg gi mën na feeñ. Te jamono yooyu maa ngi suturaal sama bopp, waaye tam mbëggeel gi ma amoon ci Diliya moomu mu leer ma nañ maa ko jur, te bu xamee problème yi am ak Maas du baayam ak yu demee noonu ak dundug yaayam, mën na koo indil jafe-jafe. Moo tax ma jël lépp dëgg ci sama tànk, te sama soxna tam bëgguma woon mu xam dara ci sama passé. Loolu taxoon nangu ma woon indi benn problème pour lijjanti ëmb bi nga xam ne moom la Ami ëmb, muy xale bii di Isaa, te xamuñu kan mooy baayam. Maas tam laaj naa ko ba sonn, mu ne su laajee Ami loolu la koy wax: xale bi sa yoon nekkul ci kan mooy baayam, toppatoo leen seen bopp, ndax li ma diggee woon ak yéen ba may sëy si defoo leen ci dara. Xale bii di Isaa daal xawma kan mooy papaam, waaye Maas Njaay sama mag bi ma gëmloo Isaa ne ko mooy sa papa, du papaam, te man mii tam duma papaam. Bi mu waxee loolu rek ñu dégg benn bruit, mel na benn palaat bu daanu, ay verre yu toj ci buntu néeg bi nga xam ne ci lañ nekk, muy buntu néeg Yaama. Foofu Laay dafa tiit ne bëreet jug taxaw, kookan la? Yaama tam ne bëreet, ñoom ñaar ñëpp ñu tiit xoolante. Laay gaawantu waaxu tijji porte bi, waaye dafa tijji porte bi rek daal ne subhanallah, Isaa, Isaa, looy def fii?
Issa, da ngay déglu léegi. Commencé di tiit nag, di jànnaxe, xamatul lan lay wax. Ndeysaan, waaye nag yar gi mu def ci xale bi ak xale bi dal gi mu dal, muy moom moomu di Issa. Issa daal di siggi ne ko: "Déedéet papa, man dégluwuma leen woon de. Papa, yaa ngi may tooñ de, mosoo maa tooñ, waaye tey moom tooñ nga ma." Daal di reetaan, indi jàmm ju bari. Daane ko: "Damaa ñëw dem bay fëgg, bi ma bàyyi sama loxo ci laa fil benn kaas bi, kaas yi wadd, waaye bi muy wadd sax teyu ma ko. Léegi laa agsi, damaa dem ba leen fëgg pour nga tijjil ma, far kaas yi wadd. Nga naan ma ay diglu, man ay mag yi waxtaan dinaa leen diglu, man yëree woo ma noonu sax, papa." Laay tam pression xaw a wàññeeku, waaye taxul mu gëm li Issa wax, ndax xam na Issa te xam na yar bi mu ko yar, te xam na Issa buy wax dëgg ak buy wax lu dëgg. Xaw na di dute ba xam lim doon waxtaan ak Yaama, Issa dégg na ko. Waaye nag mu jël li nga xam ne mooy dalal xelam, mu féetewoo ko, muy li ko Issa wax ne déggut liñ doon wax. Laay tam noonu la jaaree yéeg ci kaw, dem ci néegam, xam ne waxtaan ba foofu la yam. Kii nga xam ne mooy Yaama tam des ci néegam ak ay xalaat, waaye tam am lu def kumpa ci boppam ci waxtaanam ak Laay, muy lan la Laay war a wax ndijaayam te waxu ko ko ci waxtaan boobu, te loolu moo tax ndijaayam faatu. Moom daal bu sañoon xam loolu, donte da koy xam faatu sax, bu sañoon xam ko, ndax def na kumpa ci boppam. Waaye Laay nag waxtaan ba nanguta àgg foofu ak bàjjanam boobu di Yaama. Issa tam bi mu toogee ci saal bi ab diir, dafa dem ci néegam tëju, ginnaaw bi mu tàggoo tëddi. Waaye guddi googu Issa, guddi gi ba guddi gi jeex nelawul, ndax ay xalaat ak ay jooy ci kàddu yooyu mu dégg Laay doon ko wax, di xamal Yaama ne ko Issa Maas du baayam. Issa mënul gëm loolu, mënta gëm ne Laay daf koo fen, mënta gëm ne papaam boobu di Laay ci fen lay dund ak moom. Waaye tam li gën a yokk ay jooyam muy li nga xam ne bu ko xalaatee rek àddunaam bi day mel ne lu tukki, muy bu xalaatee ne li mu dégg Papa Laay wax ko, bu dee dëgg la, moom du doomu yoon, doomi njaaloo la ca Yàlla. Te jamono bi ko yaayam di jur, yaayam mu ngi ci bu mu sëy, te jamono boobu yaayam génn na wuti faneen fu mu njaaloo ba jur ko. Kon moom xam na ne ki yaayam daan sëyal, muy Maas miñ ko gëmloo mooy papaam, du papaam. Te jamono bi ko yaayam di jur, jamono boobu yaayam mu ngi ci biir néegu sëyam. Issa jël naqar denc ko ci biir xolam, tee ko, doxewu ko, waxewu ko, waaye xolam moo ngi metti, ndax kat li Yaama doon wax ak papaam boobu di Laay lépp dégg na ko. Waaye Laay tam guddi googu dafa fanaanee xalaat ak fanaanee jooy, naan: "Kon Koddu Seen mi ma loon taseel, Koddu Seen mi ma laan romb mu may jaay gerte, ma gis ko bëgg ko, kon Koddu Seen moomu sama bàjjan la." Waaye tam Laay boppam tëju, ndax bis ba mu gisee Koddu Seen, Koddu Seen doon ko nettali ab dundam, bis boobu fekk na Koddu Seen toogoon ak ñaari xale bu góor ak bu jigéen yoo xam ne ay seex lañ. Ci seen biir waxtaan, Koddu Seen xamal na ko ne tam am na yeneen ñaari doom, góor ak jigéen, yoo xam ne dañ ko abandonné dem bàyyi ko. Waaye laata mu fay jógee, Koddu Seen am na ñaari doom, benn bi gaañu, benn bi Koddu Seen jël ko dénk ko ko, muy Faatu mii muy garde. Laay nag xam ne kon deretam réer na, ndax Koddu Seen moomu di bàjjanam di deretam am na ñeenti doom yoo xam ne Laay xamut fan la leen jant bi di tiim. Waxtaanu Koddu Seen ak Laay dama koy tegaat, gaa yi seetaanaat ko, diglu ko, bu ko defee ñu gën a mën a comprendre, ñu daal di mën a continuer nag ci histoire bi. Dañu leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof, muy Le Coran Soigne. Le Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom, ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne, dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund.
Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma. Képp ku ci wut di ko jëfandikoo, di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom la Coran Soigne, lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak la Coran Soigne, seen wér gu yaram moo leen yitteel. Asalaamualeykum, sama yaay de tey bett naa la. Noonu meer bi daal ne bëreet gestu gis muy Laay. Meer bi ne bëreet xool Laay ay bët yu bisaar yoo xam ne Laay fit wi xaw na dem. Waaye foofu meer bi daal di reetaan ne ko: Laay, na nga def? Waaye yow noo def ba ñëw fii? Noonu meer bi daal ne ko: Toogal, kaay toog. Ah, yow de bett nga ma. Laay daal di ñëw toog ci kaw lal bi. Moo ngi gis ne bërëb boobu salte na, yëre yi bari, benn lal rekk a fa am, ñaari xale ñoo ci toog ak meer bi. Laay mu ngi fekk ñaari xale yi, ku nekk yor benn keesu mbiskit di lekk. Noonu tam Laay xool situation kër gi, xaw a jaaxle loolu. Meer bi ne ko: Dalal jàmm. Ah, yow de Laay bett nga ma de, nan nga def ba ñëw fii? Laay daan ne ko: Yaay booy, laajte rek, dafa am benn bis nga romb ma, xam naa ne gisoo ma ci koñ bi, ma xam ne nag ci koñ bi nga dëkk. Tey nag bi ma fi jaaraatee ma ne faaw ma gis la, ci laa laajte ñu xamal ma ne fii nga nekk. Waaye yaay, fii nga dëkk yow? Noonu meer bi daal di sëgg ba mu yàgg ne ko: Waaw, man de fi laa dëkk. Noonu Laay ne ko: Ah, dëkkuwaay bi moom doy na, yéeme na de. Meer bi ne ko: Gis nga de, waaye sant Yàlla rek. Laay ne ko: Kër gi yaa ko moom wala maanaam danga fee dëkk nii rek? Noonu meer bi daal di muuñ ne ko: Waaw, fii de dama fee dëkk nii rek, comme que awma fu ma nekk te kenn nangu maa fat, ma gis ne kenn nekku fi, ma ñëw dëkk feek sama ñaari doom yi. Noonu Laay xaw a jaaxle ne ko: Waay yaay, ana say mbokk ba waral nga ñëw di dëkk fii? Foofu nag meer bi ay ronqooñam commencé dàqe, ndeysaan mu daal di jooy. Laay daan ne ko: Déet yaay, ëpp naa def. Meer bi jooy ba sonn. Noonu meer bi daal ne ko: Laay, man fi mu toll nii aw may mbokk, xanaa sama ñaari doom yi, sama ñaar yi daal laa gëm ne ñooy samay mbokk, te xam naa ne bu ñu màggee tuuti ba xàmmee dootuñ ma mbokkoo, ndax man maa nekk nit koo xam ne wëruma ami mbokk. Noonu Laay daan ne ko: Yaay, looy wax nii, loolu doy na waar de. Noonu meer bi daan ne ko: Xale yi am nañ ay mag, am na sama benn doom bu góor ak bu jigéen boo xam ne xawma fu leen Yàlla ji di tiim, xawma ñoo ngi dund, xawma dee nañu. Te xam naa ne sama doom yi bu ñu màggee gis ni may dundee ak ni ma Yàlla bindee, dinañ dem wëri ñeneen ñu ñu def mbokk te bàyyi ma fi. Noonu Laay daldi jooy ne ko: Déedéet yaay, bul wax loolu. Yaay, xamal ne bis naka tey am nga mbokk, ndax man dinaa la jël def la sama mbokk, dinaa la jàppee comme sama yaay. Xale yi itam dinaa la ci taxawu ba ëllëg ñi lay jariñ ñoom lañuy doon. Waaye man nag yaay, leen rekk ma jaaxal. Yaay, ana sa boroom kër? Meer bi daal di jooy ne ko: Man awma boroom kër de, sama boroom kër gaañu na bu yàgg yàgg yàgg. Noonu lay xaw a jaaxle ndax meer bi dafa ëmb ba daanaka léegi mu toll ci ay weeram. Noonu meer bi daan ne ko: Sama gaañu boroom kër googu sax moo ma indil ay jafe-jafe àddina, ndax samay mbokk ci jëmmam ñoo ma tam, ndax nag man dama nekk nit ku doy waar. Noonu Laay xaw a nag dute. Meer bi ne ko: Laay, yaa ngi may jege bëgg maa def mbokk de, waaye bu ma sañoon dooma bëgg, dooma xaritoo, dooma def mbokk, dinga ma sori. Ndit mooy sama baay, ndit mooy sama yaay. Dafa fekk ne nag sama maam bi jur sama yaay dafa amoon ay yëf, te yëfam yooyu daf ma gane ci man ab sëtam. Nangu naa ndogalug Yàlla nag, te gëm naa ne li ci maam sët a koy dondu. Gis nga nag àndandoo yooyu ma àndal, bu ma xamoon fu ñu nekk ci man dama koy dindi, ndax ñoo ma yàqal sama àddina. Sama jëkkër guddi gi ma njëkk a yuuxu xuloog man, guddi googu fanaanul, ci la faatu. Daldi ne ko: Laay, boobu lañ ma commencé wax dama ay gaaf, lu ñaaw lu nekk ñu ma koy wax. Waaye nag Ñi nga xam ne ñoo ma koy wax ba may dépassé ba yi jugloo sama xol, bu ñu paree jàmm du leen dal, ndax dinañ am ay mbir yu leen dikkal yu doy waar yoo xamante ne kenn du xam fu mu jóge. Loolu moo waral ñu may tam dëmm, ndax li nekk ci man bëggul kenn ku may laal. Ku ma joxoñ sax joxoñ boo xam ne neexuma, mën naa am ay musiba yu rëy rëy après dina tegu ci sa kaw. Lii ma leen di nettali ci jaar-jaaru meer bi, jàpp leen ko bu baax, ndax moo gën a am solo ci histoire bi, te lépp luy histoire bi nag, jaar-jaaru meer bi moo ko ëmb. Meer bi mooy meer ba woon ba Diliya doon yuuxu ca Sali, moo nekk nii jàkkaarloo ak Laay. Noonu Laay daldi ne ko: "Ah yaay, li ngay wax nii doy na waar torop te metti na torop nag, waaye nag man wax nga ma te comprendre naa. Waaye nag man leen na ma jaaxal, sa ëmb bii te nga wax ma ne sa borom kër gaañu na bu yàgg, kon ëmb bi lan moo la ko teg?" Noonu meer bi daan ne ko: "Gis nga sama doom bu góor ak sama doom bi jigéen bi ma lay wax, sama borom kër boobu gaañu juru leen. Ñaari xale yi nga gis ñu toog, sama borom kër boobu gaañu juru leen, te ñii ma ëmb tam sama borom kër boobu gaañu juru leen. Kooku awuma ak moom benn doom, daf ma takk rek ñu am problème, xuloo bu metti, ca guddi ga mu gaañu. Moo waral sax ñu doon ma wax dangaa ay gaaf. Pour ma bañ laa fen, bañ laa nëbbu dara, sama doom yépp ci mbedd mi laa ko amee. Sama taaw bu góor ak sama taaw bu jigéen moom sama bànneexu bakkan la, maa caaxaan ba am ko. Waaye nag sama ñaar yi toog ak ñaar yi ma ëmb, moom xam na ne ñaari doom moo nekk ci biiram. Dañ ma forcé, ay sàmba boy yoo xamante ne ci tabax yi lañ may fekk, ma nekk nditu mbedd, ma jëlee ci ëmb. Waaye nag taxul ma yàq benn ëmb, ndax xam naa ne nattu bi Yàlla moo ma ko teg, te xam naa su ma yàqee ëmb yi, rey xale yi, ëllëg mbuugal mi ma ciy xaar." Noonu nag Laay daldi jooy, yaramam daw. Noonu meer bi gàññi daldi onku. Laay sigi ne ko: "Yaay, lan la, ba jàmm?" Meer bi daldi gàññi, mel na ni ëmbam dafa ñor, maanaam dafay wasin. Laay ne ko: "Yaay, lan la, looy def nii?" Mu ne ko: "Jàppale ma, dafa mel ni samay doom dañuy juddu." Laay nag xaw a jaaxle foofu. Laay nag xamul nu mu war a def, ndax xamul nan lañu taxawee ku wasin. Waaye meer bi tam di taxawu boppam, comme que am na ñeenti doom yoo xam ne moo leen wasinal boppam. Noonu la ko Laay xawee jàppale, meer bi am ñaari doom ci kanamu Laay. Foofu nag Laay tiit loolu, ñaq tooy xëpp, ñaari liir yu tooy xëpp juddu ci kanamam, meer bi jur leen, xale yi di jooy ay jooy metti. Laay nag jaaxle, xamut nu mu war a def. Meer bi daat ne ko: "Laay, am nga ci man yërmande, waaye nag yërmande gi ma am ci yow moo ko ëpp fuuf. Gis nga ne tam am naa ñaari doom, ay seex yu jigéen, waaye nag benn bi laa lay dénk nga yaral ma ko. Ki ci des nag du fanaan, ndax sonn na loolu ci ak juddoom, dafay faatu. Waaye ki war a dund nag ma ko teel, nga yor ko, yar ko. Bu màggee nag sa doom yor ko, sa doom bi nga jur. Loolu de boo ma ko defalee, wàccoo nga ak man, te gëm naa ne sama doom ji bis dina wàccoog sa famille, moo xam nga fekkee ko wala nga ñàkk koo fekkee. Loolu de boo ma ko defalee, wàccoo nga ak man, te gëm naa ne sama doom ji bis dina wàccoog sa famille, moo xam nga fekkee ko wala nga ñàkk koo fekkee." Loolu mooy waxtaan bi ñu indiwaat di leen ko fàttali, mu paase woon ci suñu épisode yële weesu, doxoon ci diggante Laay ak Koddu Seen. Li ko Koddu Seen waxoon ci waxtaan boobu ak lim ko wax ci dundam ak li ko jëlee ci seen dëkk ba, loolu moo taxoon bi ko bàjjanam di nettali, Laay xam ne kii ko bàjjanam di nettali mooy ki mu taseeloon, mu feeñu ko ci ay gént te dénkoon ko xale boobu di Faatu mu ndaw. Noonu tam la seen dund googu continuer, noonu la seen bis boobu jàllee. Laay tam li mu wax ndijaayam dëgg-dëgg ba mu génn àdduna, waxu ko bàjjanam, waaye wax na lu bari bàjjanam ci ak paaseem. Foofu lañuy bàyyi famille Laay bi ak seeni xalaat.
Daldi ñëw ci xale bu jigéen boobu di Diliya, nga xam ne Lamine wor na ko, yóbbu xaalisam bu baree baree bari, ba Diliya fi mu toll nii ñàkk la gën a jege ci am. Ginnaaw tam bis ba mu gént rab boobu feeñu ko ci anam bu doy waar, tëkku ko, xamal ko ne pare na pour yàqal ko ak dundam. Ginnaaw bis boobu la Diliya commencé di daanu ay rab. Ndax fan yooyu ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci bërëb boobu, des fois ñu dégg ay yuuxu yu metti. Bis bi ñu ko njëkk a dégg, dañoo tiit, jàpp ne dafa am lu xew ci biir appartement Diliya. Waaye noonu la ñoom ñépp tiitee, gaawantu woo ñi nga xam ne ñooy seere hôtel bi. Ñooñu bi ñu ñëwee ba dugg bërëb bi nga xam ne foofu la Diliya ne, ñoo ngi fekk Diliya ci suuf muy xalangu, di yuuxu, di wéqu gémmiñ gi, di génnee ay furit yu salte ak ay yuut yu doy waar, muy wax ay kàddu yu yéeme yu rëy, waaye nag di wéqu boole ko yuuxu yu méttee métti. Ñoom tam biñ ko xoolee xam nañ ne kii dafay say, day daanu ay rab. Nekk tam loo xam ne bis biñ ko njëkk a gis jaaxaloon na leen, ndax Diliya xale bu rafet la, naam handicapé la, waaye ku setoon la, ku bari woon jàmm la, ku amul woon benn problème la. Bis bi ko loolu njëkk a dikkal, bi mu yeewoo jaaxle na ngir yaramam ni mu dandee tilim ak yére mi ni mu xotteekoo, karawam furaase. Bi mu taxawee ci seetu xool boppam ni mu mel, xam na ne am na lu xew, waaye nag xamul woon lan moo xew. Ginnaaw bi tam bi mu waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoo koy taxawu fan yooyu, ci lañ ko xamal li nga xam ne moo ko dikkaloon ci bis boobu. Diliya tam jaaxle ci boppam, commencé tiit ci boppam, ndax xam na ne rab boobu nekk ci moom du rab bu baax, rab bu bon la, te fu mu toll nii moo ngi koy commencé sonal. Rabam boobu nekk ci moom muy faru rabam bi nag commencé di ko indil ay jafe-jafe. Des fois Diliya biir bi dafay metti metti gu jégg dayoo, te bu demee hôpital duñu gis dara. Diliya mama bi nga xam ne Lamine dem na, mu war a lijjanti Lamine, talut Lamine ndax ay jafe-jafe boppam. Ginnaaw Diliya di jànkonteeg ak jafe-jafe yooyu, rabam bi commencé koo lëjal, sonal ko loolu. Bis yi di dem, semaine yi di dem, weer yi di dem, ba ñu dem lu tolloog 4 weer. 4 weer ginnaaw bi laay nettalee problème yooyu ki nga xam ne mooy bàjjanam. 4 weer ginnaaw bi Yaama xamee ne ka mu taseloon ca garage ba kooku Koddu Seen la. 4 weer ginnaaw bi Diliya jëlee ëmb, ëmbam am na 4 weer, waaye li ko gane tam ci jamono yooyu muy rab bi ko gane sonal ko trop. Jamono boobu Diliya mel ne ak toroxtaange daf ko commencé gane si, ndax Diliya 2 weer yi njëkk ci 4 weer yooyu ci la fayam ca hôtel ba mat, maanaam li mu fayoon pour nekk fa lépp jeex, ba mu war a dolliwaat xaalis pour continuer di fa nekk. Waaye nag jamono yooyu yoru dara, ndax li mu dese woon as néew moo ngi ci dem hôpital di toppatoo ëmbam bi ak di ci dund. Xaalis bi mu yoroon yépp Lamine yóbbu na ko ne mes, déggatul Lamine, gisatul Lamine. Diliya tam xat loolu ca hôtel ba, ndax yëfam yooyu di ko dikkal muy rab yooyu muy daanu di yuuxu taxoon na mu déranger ña mu nekkal. Waaye tam ndeysaan Diliya dem ba dooleem àttanatul di fay hôtel boobu di fa nekk, mënatu faa nekk ndax li mu yor ci alal bariwul te talul liggéey, talul dara ndax rabam yooyu ko dikkal ci fan yooyu. Diliya bi mu toogee lu mat 2 weer fayul, ca lañ daat koy génnee ci hôtel boobu. Laataa muy génn tam, oto bi mu yoroon muy oto bi laan ko yóbbu jaayoon na ko. Waaye nag xaalis bi nga xam ne moom la jaayee oto bi jotut ci xaalis bi. Li waral loolu mooy njaay mi yépp da ko jëloon teg ko ci loxoy sëfoor bi koy dawalal. Signature yépp moo ko signé moom Diliya. Waaye bis bi mu war a jot ci xaalisam, comme que sëfoor bi moo doon seere lépp, ki nga xam ne mooy sëfooram, bis bi mu jotee ci xaalis boobu nga xam ne xaalisu Diliya la, sëfoor bi boobu la ko Diliya gëj a dégg, boobu la ko gëj a woo jot ko. Diliya gisatul sëfoor bi, déggatu ko. Sëfoor boobu tam dafa bañoon a perte ndax mission moo ko indi woon ci Diliya. Aysa ak Nabu ñoo ko tegoon ci Diliya. Déggatul Aysa, déggatul Nabu ndax Nabu dee na te Aysa tam déggatu ko. Jamono jooju tam Diliya moo ngi commencé ñàkk ndax Lamine dóor na ko ba yóbbu xaalisam yépp. Bénéfice bi mu doon yaakaar Jotu ko. Moo tax bi ko Diliya jaayloo oto bi ba mu jaay ko, xaalis bi mu jël ko ne mes dem yoonam. Diliya ndeysaan moo ngi loon yaakaar ci xaalis boobu, bu ci jotee génn hôtel boobu dem wuti ci bërëb yu yam yi foo xam ne fay gi dina desee seer, li ci des mu jëm cee tabax dara, bitik wala lenn loo xam ne dina ci mën a charger ay marchandises di ci jaay ngir mën a am lu mu suturloo. Waaye xaalis boobu jotu ci. Biñ ko génnee hôtel bi, moom Diliya amut fu mu dem, xamut fan la war a dem. Moom Diliya jamono jooju moo ngi ëmb ba ëmbam am 4 weer. Diliya toog na ci buntu hôtel bi diir bu yàgg di saraxu, di ñaan ndimbal pour ñu may ko 2 fan mu wut fu mu nekk. Waaye ñooñu dañoo lànk, ndax may nañ ko 2 weer yoo xam ne connaissance bu dëgër bi mu fa am moo taxoon ñu may ko ko. Diliya tam di jooy, mel ne daal àqu Laay daf koo dal, li mu tegoon Laay lépp mel ne dafa dëpp ci kawam. Ndeysaan, noonu la gàddoo ay walisam génn hôtel boobu mu nekkoon, nekk nit kuy dem te xamut fan la war a dem. Ca Yàlla, mu nekkoon nag lu doy doy waar.
Yii makoyu yaayu makoy musin makoy yaay makoy.
Ca Yàlla, ndeysaan, dafa am benn guddi kii nga xam ne mooy Laay àndoon ak doomam yooyu muy Isaa ak Duudu ak Faatu mu ndaw ak Kodd mi nga xam ne mooy doomu Yaama, ñu demoon ci benn restaurant bu mag bu nekkoon seen côté kër googu pour ñu mën faa dem kaf, reetaan, toog waxtaan, changé beneen dund. Bu ñu reeree ba pare dem delluwaat ci seen kër. Seen yoon boobu Yaama si la waroon bokk, waaye nag Yaama daf leen xamal ne yaramam dafa jagadi, dafa feebar, ba taxoon na yoon boobu bokk ci, daf daal di des ca kër googu nga xam ne mooy kër Laay. Moom képp moo desoon ca kër ga. Laay tam bi mu àndeek njabootam googu ñu dem toog waxtaan, kaf, reetaan, waxtaan bi neex, ñu toog fa ba waxtu 1 heure jàpp 2 heures. Ci lañ daal di préparer pour mën a dem ñibbi ca bërëb ba ñu jógee woon muy seen kër. Waaye nag mama yi ñuy préparé lañu jékki-jékki dégg ay yuuxu yu metti ci hôtel bi. Am benn xale bu jigéen bu jékki-jékki yuuxu, jóge ci kaw sées bi mu toogoon, daanu di xalangu, di say mel ne kuy daanu ay rab. Noonu tam ñi nekkoon bërëb boobu ñépp tiit ndax yuuxu yu metti yi xale bu jigéen boobu di yuuxu. Ñi ko gënoon a jege Laay si la bokkoon, ndax xale bu jigéen bi ginnaaw la ko féete woon. Ñoom ñépp ñu gaawantu jug ñëw pour dimbali ko. Waaye Laay bi mu jugee ak ñi mu jugandool ci ñi dendoon ak jëmm jooju ñëw pour sauver ko, ngir xamuñu lu ko dal ak lu muy daanu. Laay bi mu ñëwee xool ko rek dañu i Diliya, daal di wax turu Diliya. Bi mu waxee Diliya, Duudu ak Isaa dañ na bëret, ndax xam nañ Diliya, ndax seen papa mas na leen ko nettali, waxal na leen am ngeen mag boo xam ne dafa réer, xaw ma fu mu nekk. Waxoon nañ leen ko ci épisode yële weesu. Bi ñu jógee ñoom ñaar daal di daw ñëw, mu daan leen kii Diliya la, Diliya. Waaye Diliya mu ngi yuut, gimiñ gi di génne ay furit, muy wequ wequ yu metti, nekk ci xaal bu doy doy waar. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy doy waar. Fii la ñuy yamale épisode 14 bi, di leen jox dig daje épisode 15 bi ci lu yàggul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte, sunu mbégte.